Asalaamaaleykum wa rahmatullahi, sama waa team Marmite Game, j'espère que vous allez bien. Waa tey nag dañu fas yéene defar dibi, macha Allah. Léegi nag pour defar ko dinañ soxla foofu viande d'os, mooy partie yàpp bi nga xam ne yax la, moom la ñuy wax viande d'os. Léegi moo nekk ni raxas nañ ko bam set, macha Allah. Xam nga côté os bi mooy gëna bari graisse. Léegi moom lañuy taamu nag pour defar dibi. Léegi pour assaisonner ko soxla wuñ lu bari, pâte d'ail lañuy soxla, ay herbe de Provence, sel ak benn oignon. Moom rek lañuy soxla pour assaisonner suñu yàpp bi, ndax soxla wul marinade comme kuy lakk. Dinañ soxla aussi huile d'olive, moo nekk noonu. Léegi pour commencer damay jël sama poivre sotti def, sànni ko ci poivre bi, ma indi kii, indi sama sel def. Man nag taamu naa ci sel wu dijj bi. Ma indi sama herbe de Provence sànni. Yàpp dibi nag kenn du ko mariner comme kuy mariner kuy lakk wala zaar, yàpp dibi la. Léegi dama indi sama pat day def, xam nga laaj moom mënul ñàkk ci togg. Ma daal di koy kii nag mélanger, parce que xam nga yàpp dafa sëcc soo defee laaj nag, macha Allah. Léegi fii nag boyal nañ suñu fourneau. Léegi nag suñu grillage bi fii dafa bënn yi dafa yaatu. Normalement nan laa ko mën a expliquer, am na grillage yoo xam ne bënn yu rond lay am, comme bënnu inde, yooyu ñooy baax pour defar dibi. Su ko defee yow da ngay jël sa yàpp teg, tegaale sa oignon en même temps. Mais bii dinaa indi beneen technique boo xam ne ci lay def oignon bi, ndax oignon bi mënuma ko def fii parce que après kon day daanu ci biir fourneau bi. Sama grillage bi bënd bi dafa yaatu. Léegi ma daal di jël samay yàpp ma da placé leen dànk. Dibi nag ça n'a rien à voir ak lakku yàpp, beneen affaire la moom, ça n'a rien à voir ak lakku yàpp, ndax bi defuñu ci moutarde, defuñu ci vinaigre, soxla wuñ ko ci vinaigre, soxla wuñ ko ci. Gis ngeen suñu yàpp baa ngi ni doore dooreen, macha Allah. Léegi li may def nag mooy damay dindi sama yàpp yi, dagg sama soble, daal di jël sama benn poêle. Léegi ci lay jël sama soble bi ma dagg def ci, ma soble bi ma dagg def ci. Léegi damay daggate sama soble, dagg yu dijj nag, soxla wuñ ci dagg yu kii yu sew, dafa war a dijj. Xam ngeen partu yàpp bi, parti bi nga xam ne dafa am graisse, parti boobu moo gën a nooy ci viande, moo gën a tendre. Léegi parti boobu en général moom la ñuy def dibi, mooy parti viande d'os bi. Fii viande d'os lañ koy wax, mooy parti bu kii am yax bi. Léegi comme technique bi ma leen wax moom lay def pour oignon yi. Dagg naa samay soble, léegi damay jël benn poêle def ci sama soble, yokk gaz bi nag. Gaz bi dafa war a kii, dafa war a foor. Léegi ma sànni sama soble, ma jël sama kii yi def aussi viande bi. Gis nga may yëngal nag, duma taxaw, damay yëngal muy dem pour mu bañ a jël ndox, parce que gaz bi su foorul day jël ndox. Gis ngeen macha Allah suñu kii baa ngi noonu, soble bi macha Allah. Suñu dibi ngay am noonu, def bam baax.
Di leen wax toujours bu leen fàtte abonné, like leen vidéo yi, ngeen partagé ko. Su leen vidéo bi neexee, ngeen may ñu baaraamu kaw gi, def leen ay commentaire aussi.